أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والسلامان على من لا نبي بعده. Barke Sëñ Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jamaatu saalihiin fi xidmatil qadim, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal Sëriñ Jili Abdul Xaadir mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy waa daayira bi yépp, jamaatu saalihiin, di am kontaan ak mbégte di teewaat ci biir groupe bi ngir fas yéene la indil lenn ci tombi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yi. Suñ émission bii nag moo tudd Majlisu Saalihiin, comme ni ngeen ko gisee ci affiche bi noonu. Noonu la tudd, Majlisu Saalihiin, te mooy jataayu way baax yi, jataayu way baax yi, incha allah. Noonu la émission bi tudd, Majlisu Saalihiin. Seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan di leen ko présenté. Tey nag ñu war a dugg ci faslun fil malaikatu alayhim salaam. Sëñ Tuubaa mu ne faslun fil malaikati alayhim salaatu wassalaamu. Amma al malaikatu fal imaanu bihim huwa tasdiqu wal iqaanu bi annahum la shakka mawjuduna summa min azunubi maasumuuna wa annahum la yataxawatuuna wala yabuluuna mutahharuuna laysat malaa'ikul ilaahi yaakuluun alayhimu salaamu laysu yashrabuun bal hum ibaadun mukramuuna sarmada wal kullu minhum laysa yaasi samada wal kullu yafcalu allazi qad umira bihi wali qaadu bi amnin bushara wa annahum xalaqahum min nuuri rabbuhumul baaqi bila takdiiri tasbiixu rabbihim huwa sharaabu taqdiisuhu taamu la tartaabu. Mbokk yi, mu ngi noonu. Sëñ Tuubaa mu ne faslun, lii ak leeral la, fil malaikati, ca gaaya raglu ya. Mbokk yi, jëmmi malaayika, al malak mooy lu raglu, mooy lu ragallu. Moo tax ñu tuddee malaaka yi noonu, dañoo ragallu malak. Faslun fil malaikatu, lii ab buntu la, ab dog la ca ña nga xam ne dañoo ñooy malaaka yi. Alayhimu, Yàlla nekk ci ñoom, assalaatu jàmm, wasalaamu ak mucc. Wala nga ne assalaatu dolli teral, wasalaamu ak mucc. Sëñ Tuubaa mu ni amal malaikatu, bu dee malaaka yi, fal imaanu gëm bihim ca ñoom, huwa mooy at tasdiiqu dëggal, wal iqaanu ak kóolute. Mbokk yi, déglu leen ñaar yooyu la Sëñ Tuubaa wax, at tasdiiqu wal iqaanu, dëggal ak kóolute. Lan ngay dëggal ak lan ngay wóolu, ci lay ñëw ak yow ci ñaareelu mbind wa. Mu ni lan ngay dëggal mooy bi annahum, naka ñoom malaaka ya, laa shakka, bul sikki sàkk mukk ni mawjuduna, ñu ñu abal, ñu ñu amal lañu. Mu ni loolu bul sikki sàkk ni malaaka yi ñu ñu amal lañ benn yoon, bul ko sikki sàkk, nanga ko dëggal te wóolu ko. Bul ci yam, waaye nanga dëggal te wóolu ni suma mina zunubi, topp ay bàkkaar, maasumuuna, dañ leen caa ñoŋal. Ñoŋal mooy dañ leen caa musal ba du leen dal, duñ ko def. Na nga dëggal te wóolu it ni malaaka du def bàkkaar, ndax lépp luy ak mooy Yàlla ñoom dañ leen caa musal, duñ ko def. Ku dul mooy Yàlla nag du am bàkkaar, loolu Yàlla moo leen ko defal. Sëñ Tuubaa mu ne na nga dëggal te wóolu ni wa annahum, naka ñoom malaaka yi, laa yataxawatuuna, duñu dem toilette, duñu dem wanak, wala yebuluuna, duñu tuur ndox, mooy beewal, duñu tuur ndox, duñu tuur ndox, waaw. Mutaharuuna, ñu ñu laabal lañu malaaka yi. Loolu it na la leer nañ.
Te bul ko sikki sàkk loolu, nanga ko dëggal te wóolu ko. Buñ la ne Yàlla sàkk na jëmm joo xam ne nag du dem toilette te du tuur ndox, loolu war na laa jaaxal. Waaye nag ni leen Yàlla programme la moo tax loolu duñ ko def. Sëñ Tuubaa wéy ni lan laysat nekkut, mu ngi dàq rek malaa'ikul ilaahi, malaaka Yàlla yi yaakuloo nañuy lekk. Mbokk yi, ku dul lekk du dem wanag. Mu ne alayhimu Yàlla na nekk ci ñoom assalaamu doole jaamu, lay su nekkuñu yashrabuuna di naan. Malaaka yi duñ naan, kon duñu tuur ndox. Ku dul naan doo tuur ndox, ku dul lekk doo dem wanag, doo dem toilette. Yii malaaka yi duñ ko def. Loolu danga koy dëggal te wóolu ko ci sa xol, xam ne malaaka du ko def, bu ci sikki sàkk sax. Ñun la kon de xanaa war nga amul jaaxle ci naka la ñoom la naka la ñuy luy seen mbir. Sëñ Tuubaa it gàttañ luwul ci wax la seen mbir lan la. Mu ne balli fi nekk hum ñoom malaaka ya ibaadun ay jaam lañu yoo xam ne mukramuuna dañ leen a teral sarmaleen faaw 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 faaw. Wal kullu képp minhum ci malaaka ya laysa yansi du ma sa moy, du moy mukk as samada ka ñëpp jublu. Ka ñëpp jublu mooy Yàlla suñu borom, mooy Allahu samad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko wax, dañu ko xul waxal ma yow Muhammad. Mel ni dañ ko ne lu may wax, mu ne Allahu Yàlla as-samadu mooy ki ñëpp jublu te mooy kilifa ga. Kilifa ga mooy ku ñëpp jublu, du nit, du jinne, du malaayika, du njanaaw, du luy dox ci jéeri ji wala luy dox ci géej gi, lu dul ni ñëpp a jublu ci Yàlla, seeni xëy ak seeni suba, seeni waxtu yu nekk. Loolu tax ñu tuddee ko as-samadu. Waaw, mu ni wal kull képp ku ne ci malaaka yi yafaalu dana def allazi la nga xam ne qad umira bihi, digal nañ la ko. Kenn ku nekk lañ la digal rek ngay def. Malaaka mu ne lañ la digal rek ngay def. Sëñ Tuubaa mu ne wali ñeel na ma xaadu ñu womat leen, maanaam womatal nañ leen ma, womatal nañ ma leen bi am nin ci kóolute bushraan ak mbégte. Wom suñ borom womat na malaaka yi lépp, teg ko ci confiance, teg ko ci mbigam moom Yàlla. Waaw, loolu nag ci ay ixtisaasaatam la bokk, maanaam ci ay privilège am la bokk. Sëñ Tuubaa gàttañ luwul ci di ñu wax malaaka yi ba tey ci nuñ leen war a dëggale ak luñ leen wala wóoloo. Mu ni wa annahum naka ñoom, na nga dëggal te wóolu ne xalaqahum bind na leen min nuuri rabbuhumu ci leeruk seen borom albaaqi suñ borom yi aji des bi laa takk diiri ci lu dul nax-nax. Saa bu la waxee albaaqi aji des ji mooy jiitu na fi te amul fu mu tàmbalee. Loolu maral albaaqi borom Tuubaa. Mu ne na nga dëggal te wóolu ne malaaka yi ñoom dañ leen a bind, Yàllaa leen bind ci leeru boppam bilaa takriir, amul benn nax-nax, dara luñ ci liñ bat ak a wax ak a def amu ci, lépp suñ borom moo ko organisé boppam. Sëñ Tuubaa nee na tasbiixu rabbihim, na ngeen seede te dëggal ni malaaka yi sàbbal gi ni sàbbal seen borom, bu dee am na lu ñuy naan, huwa sharaab mooy seenu naan. Bu dee malaaka am na lu muy naan, bu dee malaaka am na lu muy naan rek na nga xam ne sàbbal gi ñuy sàbbal seen borom. Alxuraan nee na subhaanallahi bukratan wa asila. Waxaat na fenn ni la sabbixi ismi rabbika, del sàbbal sa turu borom. Waxaat na feneen ni sabbaxa lillahi, sàbbaalal, sàbbal na ñeel Yàlla. Waaw, kon bari na fu mu ko wax ci Alxuraan li lool lool lool. Am na beneen boo xam ne yusabbixu lillahi. Am na beneen boo xam ne subhaana lazi asre. Ñu noonu moo tax mu ne tasbiixu rabbuhum, sàbbal seen borom, huwa sharaabu mooy seenu naan. Taqdisuhu sellal sàbbal ga, ak taamu mooy ñamu malaaka ya, loolu la malaaka yi di lekk. Laa tartaabu bu leen werante, laa tartaabu bu leen ko sikki sàkk. Mbokk yi, kon fii lañuy taxawlu ci kutubi faslun fil malaayka. Bu ëllëgee jàmm suñ beneen jataay incha allah, yéen ñëw ak yéen ba ci faslun fil kutubi samawiyati incha allah.
Moom la ñuy jël bu soobee Yàlla ci beneen bii di ñëw, beneen dimanche bii di ñëw, incha Allah. Yàlla ñu ko Yàlla fekkee loog jàmm te talloo ñu ko barke alxuraan. Axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.